Ne ba gisatoo ci sa bopp ba ne tekk, lan moo xew? Parce que tekkaaral goo gis tamit li ko li seen sababul.
Wallaay, waaw, loolu moom dëgg la moom, araba ko wax. Lépp loo gis, mbir moo gis rek am na lu ko waral.
Waaw, lu xew, imam?
Waaw, loolu laa bëgg a ñëw, yaa Moussa. Xam nga li ma la wax sànq rek moo ci nekk, maanaam tey boo nee ci mbir lu mu yàgg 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 ba ci commerce bi ñu nekk, foo nga taxaw nga xool. Bi ñu xoolee 6 weer yi ñu xool yëpp nag, ci lañ lay bëgg a wax li nga xamante ni moom lañ ci jàngate. Ndax ñun nit boo demee ba xam ne fu ñuy wax dëgg Yàlla làq nga 50 at, du wootoo gune. Te tabaarakallaa, xañ na jëmm ji moo tuuti rek, mais.
Macha Allah.
Waaw, tabaarakallaa.
Yàlla xeeb dool.
Waaw, làq nañ 50 ans. Donc Pastef, Yàlla dafa dugal ñu dugg ci 2020, malgré que sax 2017 ñun Sonko lañ soutenir woon, mais adhéré wu dëgg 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 ñu ngi ko def à 2020, nga xamante boobu moom dañ ci engagé wu 100 %. Ku xam ñun suñu combat, xam ne ñun duñ layam layam, lépp lu ñuy dugg rek dañuy dem jusqu'au bout. Moo tax bi ñu duggee ci combat bi, Sénégal yëpp dans 3 mois xam nañ tam Imam Assane Dramé, parce que ñun bëgguñu defantu, yaa Moussa. Lépp lu ñuy def ñu gëm ko, ña nga ca, suñ ko gëmutu dañuy bàyyi. Moo tax bi ñu ci duggee, tabaarakallaahu, ñu nekk ci koo xamante ni dañ ci actualité lool, ànd ci ak beneen imam Dramé bi, ñaari imam Dramé yëpp, muy Maama Lam Dramé bi nga nuyu léegi ak imam Dramé. Parce que lu tax tamit loolu tim mooy ñun taalibe yi dañuy bañ injustice, mooy néewal nit doole wala nga toroxal ko. Parce que Macky Sall si boppam nii lañ ko jàppale woon. Bu ñu demee ba gis ne Abdoulaye Wade mu koy néewal doole, ñun ñëpp dañuy tourné dem jàppale ko, Yàlla may ko ndam. Mais man ba ni Macky Sall toog ba ni mu wàcc, gisantuwuma ak moom. Kon donc loolu, sénégalais bu nekk, citoyen bu nekk war na xool ne saa yu réew mi jéngee war na jóg taxaw, xam ne Sénégal moom moo ko moom. Parce que avant tout Sénégal, Macky Sall dem na tey, ñi fi nekk nii tey dañuy dem. Donc bu ñu gisee nag situation yi ni mu demee ci diggante président Sonko ak régime bi fi nekkoon, ñu ne kat doomi daara yi war nañuy jóg. Te jogu doomu daara dafa am solo, parce que yaa Moussa waxoon naa la ne doomu daara ñaar la yoon. Tubaab yi dañuy yor kënu, doomi daara yi yor kun. Kun ak doomu daara yi nag moo ëpp doole kënu tubaab yi. Doomi daara yi nag yor kun boole ko carte. Moo tax bannière bu ñu dem ci politiciens yi nga am dara, parce que ñoom duñ ñëw woteel la kese, mais seen kun gi la ñuy toog seen sijaade yi dóoral la ko ba Yàlla ne fal la, ñu soog indiwaat seen carte yi sotti la ko. Moo tax doomu daara képp koo xamante ne am nga ko, bu fekkee xam nga seen qualité, ñoom itam ñàkk luñ seen bopp fayda. Yow mi leen am, téye leen ak 20 loxo. Parce que nit ñoo xamante ni tey li ñu xam ci politique, yaa Moussa, mooy man su ma fi duggee dañuy waxtaan, négocier, suñu jotee ci mboqus gi kenn ku nekk am loo ci jël. Doomu daara fi ngay négocier du ko fekkee. Diir man masuma fekkee fi ñuy négocier. Te xoolal tey ni ma fësee ci Pastef. Moo tax sax yenn situation yi bu amee dëgg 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 man la ñuy woo.
Ah, defe naa lii ay image archive la, kii sa jëmm la.
Vraiment, waaw, lii.
Lii bésu lancement du mouvement doomu daara Pastef nga jëloon foon kàddu.
Maa doon troisième personne. Xam nga moo tax dinaa la gën a leeral foofu. Ñun juróom-ñaar ñi ñoo ko sos.
Yéen juróom-ñaar.
Juróom-ñaar.
Yéen juróom-ñaar yan?
Man, Cheikh Niass, Imam Dramé mooy Mali Dramé bi nekk ci Abass Fall, ak Mohamed Lamine Dramé bu 2STV, ak ku ñëw keneen ku ñuy wax sëñ Moustapha Dramé nekk centenaire, xaritu sëñ Abdou Mbacke boobu noonu nga xam ne indi defoon na fa benn ngan gu neex a neex sa tabaarakallaahu, xaritam loolu benn bakkan, ak ku ñuy wax sëñ Modou Bousso nekk Touba. Ñii nii ak Makhtar Niass, rakku Cheikh Niass. Ñii nii ñoo nekkoon ci groupe boo xamante ni groupe bu ñaan lañ ko tuddoon, Aji Moussa.
Da ngeen amoon groupe ñaan?
Dañoo amoon groupe ñaan, groupe ñaan boo xam ne man na un an boo xamante ni bët ba set ñu seet tur Yàlla ñu ciy joxe pour rëkkal ko président Ousmane Sonko. Moo tax ñun passé mënuñu fay. Rëkkal ko président Ousmane Sonko. Ñu dem a dem dem ba mu yàgg na ñu taxaw ñu xool, ñu ne ñun lii nii ñuy def nii chaque jour suba ngoon, est-ce que waruñ koo def mouvement adhéré ci Pastef? Parce que ragal pita day xañe war sax. Ñu ne loolu ki amul xalaat Maguette Imam Dramé waxtaan ci ak Ousmane, président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko ne ko loolu jarul waaj, loolu moom dimanche dimanche sax taxaw leen ngeen réunion ci. Yàlla dogal na kere bi muy ñëw mu yebal ki ñuy wax Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop moo fekkee réunion ba. Moo tax day wax ne bokk na ci lu tax du ma fàtte keroog bi ñu fi waxtaan, dañ fi waxtaan waxtaanu sérieux, waxtaanu taalibe, waxtaanu kenn ku nekk li la Yàlla xamal ci fi projet bi jëm. Man nag am lu ma fa Yàlla woonoon boobu jamono boobu mooy jumaay Maam Alaay Thierno Seydou Nourou Tall.
Juma omarienne bi.
Jumaay omarienne Corniche bi.
ci corniche bi. Luñ la fa wonoon?
Boo Macky Sall mu ngi ci digg ndënd yi. Tabaarakallaa, yor liggéey bi di ko liggéey 100 %.
Waaye ñu xamal ñu ne bis buy yegg bañ koy sanc, régime Pastef mooy fekk mu toog ci réew mi. Birame Souleye Diop nee na kàddu googu daf ko tuusi, daf ko jàpp ba léegi nii. Maanaam loolu jax ma jamono jooju boobu nit ñi songi woon jëm ci tëj président Ousmane Sonko ak Diomaye, jàppoon ne Pastef yàqu na, waxuma laa kàddu googu di mën a am. Donc nee na bi ñu demee ba kàddu googu Yàlla dëggu moom ba tey ji su ko xalaatee, saa yu ma xalaat rek loolu lay njëkk a xalaat. Xam nga kooku nekkutoon di nelaw ba Yàlla woon ko loolu. Liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Donc bi ñu jubloo ci loolu nag, ñu ne nag léegi nañ jublu ci kon taxaw ci bis bii nii, mooy li ngeen seetaan sànq. Yàlla dogal mu fekk ma dem Maroc. Sama xarit Mama Lamine Dramé, 2STV, ku ñàkk ñaan, mooy mu dellu ma waar foofu ne ma ah jàpp nañ suñu bis bi de biñ bëgg dajee officialiser suñu yooyu Modap bi. Mais man imam, man lu ma si jaaxal mooy ñun boo fexoon bañ am 50 personnes rek, est-ce que nit ñi dañ ñëw? Donc mu may dégg dana xam li may wax lu leer nañu. Ma ne ko fi ma toog nii di ñaan ci rawdu Cheikh Tidiane, ma ne ko ku yéex a dem ci place ba doo am bunt, doo am foo jaar. Defe naa keroog la fa ñëwoon ëpp na 2000 personnes. Li ñëwoon ci biti moo ëpp li ne ci biir. Donc loolu ñun taalibe yi ñoo ko def. Kon donc yaakaar naa ne Modap tey fu mu yegg, ñun ñi ñoo ko fa yeggale. Dem na ba nga xamante ni danaa ko waral ci faral di wax ci plateau yi. Li aju ci gannaaw Modap, boo ko xoolee mën na 4000 personnes, 4 millions de personnes. Bu njëkk jamono bi ñuy jël réew mi bees. Parce que boobu ñëpp adhéré woon nañ ci. Donc loolu moo waral tabaarakallaahu suñu engagement ci Pastef.
Nga nekk membre fondateur. Fi nga jaar ak Modap ak li nga jëriñ Modap ak lii nga liggéeyal Modap, ndax tey li wolof di naan Modap daa fayul naar ba xorom?
Waaw, man nag.
Parce que imam, ku la dégg nga wax mel na ni am nga benn déception, am nga benn sentiment boo xam ne regret la.
Effectivement, yaa Moussa, loolu moom mooy dëgg. Modap moom yaakaar naa ne bu fekkee man suma côté la. Waaw, fayul naar bi xorom moom dëgg dëgg nag, ndax membre fondateur bu bokkul ci benn bureau ci Assane Dramé laa ko gisee man ci Modap.
Yaa ko nangu wala dañ la koy imposé?
Non, man yëguma sax bi ñu taxaw seen bureau yi. Sincèrement parler, xëy naa rek gis ñu ne taxawal nañ bureau, parce que man nu ma am na nu ma Yàlla bindee aj Moussa. Mooy man mënu ma taxawal doomu aadama. Man bu ñu ànd ñuy def lu baax, sooy xalaat man laaj la nga soo ma sédd doo ma sédd. Parce que li ma doon dem Maroc ak yëpp ak li ma doon ñaan ak li ma doon parce yëpp, sama xaalis bopp laa koy defee. Mais man benn DG wala ministre bu ma sa wax ne Assane Dramé fëgg na sama porte, yëkkati sa loxo.
Ba ci Ousmane Sonko.
Ba ci président Ousmane Sonko, ba ci président Diomaye. Avant ñuy dugg kaso laa leen koy gis. Am na ñoo xamante fu ni da foog nañ ne lu dul jeex maa ngi koy lekk ci Modap, lu dul jeex maa ngi koy lekk ci Pastef. Da ngay gis sax koo xam ne ci ex détenu yi la bokk, woo la am soxla wax la ko, parce que foog na ne yow ci kilifa yi nga bokk. Mais malgré loolu yëpp, li ma Yàlla war sax man danaa fexe ba faj ci soxlaam, moom du xam dara. Waaw, parce que àdduna noonu la ñu àndee. Mais boo xoolee amul bureau national, parce que boo xamante ni man bokk naa ci réunion boo xamante ni man danaa yëg amul. Xam nga man lan daal laay xew. Moo dem ne ci tolof tolof tolof, ma ñëw ci devant plateau yi défendre ko, parce que xam nga lu tax suma alal laa ko jàppee, dafa bokk ci suma héritage. Ndax li nga samp Yàlla defal la ci barke mu daj Sénégal yëpp, amul fenn fa des. Donc loolu néew na mouvement bu mën a yegg foofu noonu. Kon donc yaakaar naa ne Modap li ko samp mooy ñaan ak détermination ferme boo xamante ni ñun ñu ko jëloon amee woon jël nañ ko. Jamono Macky Sall wax ci plateau yi neexut, mais jamono bi ñu jëlee réew mi tamit kenn ku ci nekk daw na di wuti lu mu am, ba mujj gi demoon ne ba nga xam ne Modap daanaka dafa tasoon. Donc mel na man maa daan toog ci plateau yi di défendre Modap, te li ma dem ci plateau yi défendre mu ëpp na 100 émission. Xam nga loolu du caaxaan. Boole ko sa liggéey, boole ko yor sa dépense, boole ko lépp. Kooku su ñu ne bokk ci benn bureau, maanaam ñi bokk ci bureau bi sax war nañoo xool ne ñun est-ce que li ñuy def normal.
Bi nga ko yëgee, ndax ñi taxawal bureau bi laaj nga leen?
Non, xam nga ñi taxawal bureau bi ñoo la gën a xam.
Interpellé nga leen?
Non, xam nga ñi taxawal
Parce que loo ànd ak ay nit sos ko, nga am ci cër. Xanaa bu ñuy def dara dinañ la yëgal.
Waa, xam nga man nag sincèrement parler, Hadj Moussa, man yi ñu daan defee du ma yëg moom. Déedéet, man damay dégg rek ñu ne Modap tey lañ doon def nangam. Ma ne ah bon, lan ngeen fa wax? Ñu ne nangam nangam, pare naa ci. Yaa ngi dégg, bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi am Modap cër. Wallaahi suñu xalaat, donte xalaat bu ndaw la, moo jur Modap gii nii tey ba mën ci am cër. Ki xalaat bi nag, membre fondateur tubaab doo ko fonk. Daf ko respecté.
Exactement.
Ah, donc kooku waru sommet. Sommet bi du caaginu maam ñàkk liggéey, mais ci xalaat yi ak fi ñuy jëlee décision dafa war a bokk.
Non, parce que dama lay bëgg la ña chômé bi wax nga ko, mais est-ce que privilège yi wala bi ngay def politique wala bi nga ciy dugg dafa am loo séntu woon wala dafa am loo yaakaaroon?
Parce que yéen da ngeen woote woon don de soi pour la patrie, sëriñ bi.
Waaw, Hadj Moussa, képp koo xamante ni mu ngi yëngatu rek, am na intérêt bu muy xaar. Mais man actuellement, man personnellement, wax dëgg Yàlla, intérêt boobu noonu nekkutoon, taxutoon may daw suma, ndax bu fekkoon ne loolu la rek, keroog bi ñu gañee rek, li may njëkk dem mooy songi bureau yi, songi DG yi. Wax naa la sànq ne amul benn DG bu mas a wax ne Assane Dramé mas na fëgg sama bureau, amut. Amul benn ministre boo xamante ni mas na wax ne Assane Dramé mas na ma woo téléphone ne ma déedéet. Ak li may défendre Modab yëpp, waaye te amu ci kenn ku passif ku mas a yëkkati téléphone ne ma: "Sëñ bi, sa liggéey rafetlu nañ ko. Jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm." Loolu moo amul moom. Reconnaissance boobu itam, gars yi dañ ko xaw a manqué trop. Bokk na ci li nga xamante ne tey jii nii li bëgg tax parti bi nax saay, loolu ci la bokk. Doomu aadama boo ko amul, boo amul loo ko jox itam, nag xam ne kii am na reconnaissance. Yaa Moussa, man joxuma la ñaar dërëm. Ñun ñaar ñi kenn joxu sa morom dëgg, waaye reconnaissance bi ne suñu diggante moo dàq xaalis.
Innal insana li rabbihi
lakanuud. Yaa ngi dégg, Olof dafay wax ne law be neex a jàngale pël. Donc moo tax bu ñu commencé rek nga yeggali.
Mais sëñ bi, boobaa nag, fi mu ne nii nag, loo nar? Ndax foo amoon taxawaay, ñu xañ la fa sa cër, nga sonn ci daj, dépensé ci lu dul jeex, defoon ko ngir projet bi am ndam, ngir projet bi àgg. Tey mu mel nii, gis nga li la projet bi fayee ci ni nga ko jàngatee. Alors boobaa tey, lan la sëñ Assane Dramé fas yéene ci taxawaayam ci ëllëg yi nga xamante ne moo nekk ci sa kanam?
Waaw, sëñ Assane Dramé moom, li mu fas yéene taxawaay, Hadj Moussa, mooy lu dul comme mag la, fas yéene demal boppam ci Sénégal, parce que Sénégal yaatu na yaatu goo xam ne liggéeyal ko, defe naa ne fu nit nekk mën na ko liggéeyal.
Non, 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 c'est-à-dire da ngay des ci Pastef, du tee nga amal si fi bopp, wala da nga fas yéene fi mu ne nii pare nga ci Pastef, pare ci Modap, ne man sëñ Assane Dramé léegi sama yëfi bopp laay dawal? Loolu laa bëgg a xam.
Waaw, effectivement, man sama jëm bopp, lépp loo xamante ni tey jii nii maanaam daan nañ ko wax Assane Dramé tudd Modap. Daan ko wax Assane Dramé tudd Pastef. Tey ji aujourd'hui, jël naa ko delloo ko gars yi. Lépp loo xamante ne waroon naa ko def militant di ko defal parti, man Yàlla dogal na defal naa ko Pastef.
Pare nga ci.
May naa leen ko gratuite te Yàlla rek tax. Lépp loo xamante mas naa ko tukki, wax naa la dem naa Maroc ñeenti yoon yoo xamante ni demul ma sama bopp. Sama yoon bu njëkk maa ngi fa def 18 jours, jàng fa 41 Yaasin ba mu def 41 fois. Yaa Moussa, loolu 1681 Yaasin la. Moo tax sama benn chauffeur damay wax ne sëñ bi, loolu boo ko da nettaleeti dafa rusul sax nga jàngal ko jàmbur, nga jàngal ko président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Nga ñëw suñu borom wala lu mel ni midi. Mohamed Lamine Dramé musuma bàyyi booy wax day wax ne Assane Dramé mooy sëriñu projet bi. Mu ne ma: "Sëriñ bi, bi nga ñëwee loo gis? Est-ce que affaire yi yàquwul?" Ma ree, ma ne ko: "Sëñ bi, affaire yi mu ngi soog a baax." Mooy keroog bi ñu dissoudre parti bi. Nga def fa quatre fois yoo xam ne sa xaalis bopp yaay dagg sa bopp billet, yaay jëlal sa bopp hôtel, yaay defal sa bopp lépp, dellu jëndaat sa sër ci ñib si, wàcc sa kër lu ñu dundee. Kenn mësulaa jox benn dërëm. Biñ demee ba nga xam ne février jot na, mooy 2024, nga soog a dagg billet dem Algérie ci Aynu Maadi, nga xam ne fa la njaboot Cheikh yëpp tëdd.
Fa la Cheikh cosaano.
Fa la Cheikh cosaano. Fa la Mohamed, nu mu tudd, Damra yu tëdd. Nga xamante ne moom la ñuy wax xulaamu tariqati. Nga xam ne sëñ Mansour nee na bi mu ko demee di ko ziyaare, génnee na loxoom jox ko ci rawdu bi, mu nuyu, ñu nuyante.
Allahu akbar.
24 heures sur 24 la daa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom Damra yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga dem ba ci rawdu kooku noonu, ak rawdu njaboot Cheikh Tidiane gi yëpp, ak fi Cheikh njëkk gisee yonent bi, ñaanal fa parti bi nii. Te amul benn nit boo xamante ne tey dina gëmmintu ba woo la téléphone wala mu wax la sax ne la: "Yow sëñ bi, mbaa jàmm?" Benn nit moo mas a ñëw suma kër ci Pastef, ñëw yenn si fa.
Kan la?
Déedéet, du ma wax turam, waaye ci kilifaay Pastef la. Dafa toog ba yàgg, mu ne ma: "Sëñ bi," mu ne man na kersa mu may di bëgg jàpp. Dimanche yaa nga fa? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Danaa ñëw yenn sa kër." Ñu ñëw yendu di waxtaan, di waxtaan ba ñu waaye ñi ba jul tàkkusaan. Mu ne ma: "Sëñ bi," mu ne ma, "dama am kersa. Yow ndeke li ñu waroon dem mooy dañu waroon dugal ci bureau national bi. Mais man danaa ko dabu." Ma ne ko: "Noo jaru ko. Man lépp lu ma doon def, dama koy def liggéey ko te Yàlla tax."
Tabarakallah.
Yaa ngi dégg? Ñaata nit laa sensibiliser, yaa Moussa, ci biir Pastef, nga xamante ne sama jëmm ji leen gis ci biir Pastef, seen xel dal rek ñu dugg. Loolu moom manuma la wax ñaata junne doomu aadama.
Lii fan lool?
Donc lii keroog bi ñuy def journée, nu mu tudd, premier anniversaire ñi faatu martyrs yi. Waaw, martyrs yi mooy bi ñu leen buumee 2021. 2022 ñu ngi ko defoon, nu mu tuddati waay, résidence Mamoun. Keroog kaamel bi nga xam ne ñoo fa jàng, Man la imam Dramé woo ne ma: est-ce que amoo xale yoo xamante ni tey mën nañu ñëw jàngal ñu kaamil?
Nga jiite ko.
Ma jiite ko. Ma ne ko man kay suma booy yëpp mokkal nañ Alxuraan, parce que ñun suñu rakk yëpp Fass Touré la ñu doon jàngee.
Macha Allah.
Ma woo booy yëpp ñu ñëw. Keroog fa laa njëkk a gisee président Ousmane Sonko, mooy photo bi ñu taxaw nii. Yaa ngi dégg? Bi ñu jàngee ba pare tim, maa génnee sama poche, parce que génnuñu fa xaalis keroog di jox kenn. Man maa génnee sama poche, comme booy am nañ ci yaakaar. Ma yëkkati na yéen séddoo leen ñu dem. Man ma soo dee continuer dem Sandaga xëy. Photo boobu boo xoolee tim, ñaari photo la. Am na ci boo xamante ni tim président Diomaye la. Yëpp même place bi.
Ismaïla dina ñëw ci illustration yi.
Mu ngi noonu, photo baa ngi nii. Bii Maa président Diomaye.
Yaakaar la ni. Ok.
Waaw.
Ndeysaan.
Keroog ñoo bokk benn siis.
Li fan loon?
Foofu la woon, même jour bi la woon. Même jour, même.